Mosuñu daan Franc. Fii digganteem ak Ordinateur la. Gis ngeen, Ordinateur jàpp na ngemb, te Ordinateur mbër bu mun jàpp ngemb la, mais Franc moo koy daan. Exemple, Ordinateur musul daan Franc, Général Malika musul daan Franc. Am na mbër yu bari yi ngi dégg fii musuñu daan Franc en lutte simple, te bëri nañ ay yoonu yoon. Gis ngeen fi Ordinateur, te ku mu jàpp ci ngemb façon bi daan na la en général, mais Franc def ci génn. Gis nga fii jël na tànkam, jekku na ko. Gis ngeen encore l'agilité, la souplesse et la technique. Gis ngeen, macha Allah, il est très complet. Donc pour ñiy jàpp ni Franc mënul bëre wala mënul bëre ngemb wala boo jàppee ngembam dootul bëre, c'est pas le cas de, c'est pas le cas. Franc, c'est un vrai champion. Chute baa ngi nii, gis nga, daf ko ëñ rek yóbbu ko.